شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 19 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom benn fan ci weeru juin ci atum 2026. 19 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub gaaw bi, li ñu ci taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne bu ngeen nekkee ci tukki te amuleen bindkat, kon na ngeen jëf tayle ku ñu téye, te ku ñu wóolu ba dénk ko na delloo ndénkaan la, te mu ragal Yàlla boroomam bañ caa sànk dara. Te bu leen di nëbbu seede, ku nëbbu seede def na bàkkaar ci xolam. Yàlla xam na li ngeen di jëf. Suratul Baqara, aaya 283.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Rawahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, tisbaar 13h33, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, timis 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent, gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.